Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen nuyu di la ziar. Professeur, nuyu nañ la, ziar la.
Fay nañ la, sëñ Pape.
Ginnaaw bañ nuyoo ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi Sama Xalaat, di fàttali tamit yaa ngi fële Kër Massar, pour ñi nga xam tam dañ lay soxla, parce que da ngay def médecine traditionnelle, di faj faj boo xam ni tey sukkandiku ci ay gàncax. Voilà, ñi nga xam ne soxla nañ la, mën nañ la contacter, numéro bi nekk suufu vidéo bi. Bu ko defee ñuy bàyyi xel nag, numéro bi dañ koo joxe pour WhatsApp. Ku ko soxla nga envoyé vocal WhatsApp, bañ a woote. Voilà, loolu c'est très important. Professeur, tey dañoo bëgg a ñëw ci ndox yu taay si dëkk bi. Inondation, heure bu amee si dëkk bi rek dafay bëri ay zones yoo xam ni ay ndox dañ fay taa, te ndox yi mën nañ faa taa ba nawet ñëwaat. Ndox yooyu maanaam nit ñi il faut ñu xam ban danger la am ci wàllu wér-gu-yaram pour ñu mën koo moytu. Loolu lañ bëggoon tey soo ñu ci mënee baaxee.
Wax sëñ Pape, ndox yi taa ci mbedd yi dafa bëri danger yoo xamante ni mën na ko joxe ci wàllu wér-gu-yaram. Parce que boo xoolee mën nga ni 80% wala 90% ci feebar yépp ci loolu la ñuy jóge. Te la preuve bi ñu ci am rek ci natt ci nii rek mooy que ne boo xoolee feebar nawet, ci la feebar yi ëpp.
Si.
Ci la sibbiru bi di ëpp.
Si.
Ci lay gën a bari.
Si.
Boo demee fi mu ne dispensaire nii waxee dispensaire boo dem ma nga fees dell.
C'est vrai.
Da ciy bokk nag li ko waral mooy ndox yi nga xamante ne ñooy taa ci koñ-koñaan yi.
Si.
Ndox yi nga xam ne ñooy taa ci biir dëkk bi ak fi nit ñi dëkk surtout.
Si.
Nga xam ne léegi nag ndox moomu di fa taa di fa yàgg, soit mu def fa un mois, mu def fa 2 mois, wala mu def fa un an, ainsi de suite. Yooyu ñoo xam comprendre. Léegi ndox moomu nag dafa am ay jàngoro yoo xam ne daf koy jur moom. Daf koy téye. Léegi jàngoro yooyu nag dafa nekk ay virus yoo xamante ni moom mën na ko produire. Nekk ay bactéries yoo xam ne mën na ko produire. Nekk ay parasites yoo xam ne mën na ko produire. Te yooyu yëpp nag ay élément la yoo xamante ni dañuy joxe ay feebar. Feebar yu bokkul yu bari. Donc boo seetloo exemple ndox yu taa yooyu. Léegi nag parasites yooyu ñuy indi. Moo exemple da ngay gis ni ci nawet bi xale yi dañuy bëri ay war-waraana nag, ay yenn feebaru der yeeg picc yeeg yu demee noonu. Parce que parasites yu bari yooyu yu demee noonu. Donc nga gis ni kon danger bi ëpp mooy que ni ndox moomu suñ ko éliminé wul, suñ ko fa dee bàyyi rek, feebar yi day yokk toujours.
Bien sûr.
Donc léegi nag inondation nga wax, même bu dul inondation, ndox yi taa ci koñ bi te nit ñi di ko fa teg, di ko fa def, surtout yooyu tamit nañ koy maîtriser. Parce que dafa am benn kii bu ci nekk, sew-sew bu ci nekk. Bu dee inondation xëy na dina nekk ndox moo xam ne xëy na état moo ko fa mën a jëlee. Loolu aussi ñu ngi ko ci lancé appel am ba nga xamante ni moom rôle am tamit mooy protéger doomu aadama yi. Donc ndox moomu pour dindi ko fa état rek moo ko fa mën a dindi. Donc loolu ñu ngi lancé état ñoom it ñu def seen devoir ci domaine boobu. Mais am na beneen boo xam ne du état, mais waa koñ bi la. Wala man la man.
Si.
Exemple nii tey boo demee na sama buntu kër nii am na foo xam ne ndox taa na fa. Mais lu ko waral xam ne am na tuyau SDE boo xam ne xëy na bënn na.
Waaw.
Ma nga fa.
C'est temporaire quoi.
C'est temporaire. Comprendre. Léegi nag loolu bu fekkee SDE ñëw na ñëwuñu defar ko. 2 jours, 3 jours, 4 jours, bu yàggee, non seulement dañuy perte ndox sax yooyu, mais ndox moom dafay stagné, day indiwaat beneen jafe-jafe. Kon it ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal, mais tamit di leen wax ni fu leen signalé tuyau bu bënn, nañ gaaw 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 ñoom it lu ñu mën def ci.
Ak waa ONAS.
Ah waaw, ONAS gi defee noonu, waaw kay. Donc mi ngi noonu. Donc day indi tamit ndox moom mu di taa, day indi yenn animaux yi mën nañ fa di fréquenter lu ci bëri.
Waaw.
Comprendre te buñ fay fréquenter mën na indiwaat beneen danger. Exemple ndox mi mën na fa yàgg, ay jaan mën nañ faa dëkk.
Waaw si.
Comprendre nga? Ay loo xamante day màttee mën na faa nekk.
Ay barak.
Ay barak yu demee noonu.
Voilà.
Yooyu mën na fa nekk te mën na gaañ xale bi ci koñ bi.
Mbott yi commencé ñëw.
Mbott yeeg yooyu. Donc mu nekkaat beneen problème, gis nga. Donc yooyu nit ñi day maanaam la muy jur moo bari, mënuñu koo développer ci benn vidéo. Mais li muy jur buñ ko doon boo ko doon détaillé, ay vidéo vidéo nga ci mën a def. Parce que tey benn bu ci nekk mën na indi feebar, mën na indi feebar yu baree baree bari. Donc mu nekk beneen problème. Donc loolu buñ ci mënee deñ sensibiliser surtout waa quartier yeeg yu demee noonu aussi day baax. Donc mu ngi noonu.
Te ndox moom yëpp xam naa mënoon na nekk ay comme bi ñu liñ fi xewaloon bassin de rétention.
Mais mu nekk ay bassin de rétention yoo xam ni c'est vocation agricole. Mais bassin de rétention comme yi nekk Guédiawaye ak yooyu nga xam ne ndox mi dafay da nga koy dajale fenn rek pour bañ dem ci kër yi. Mais après foofu lay toog jëriñ utiliser woo ko. Loolu dafa tane rek muy dugg ci kër yi. Loolu la tane, mais amul tam utilité bu am solo. Te yaakaar naa doon na baax tam ñuy def bassin de rétention yi, def système canalisation boo xam day dem fañ ko soxlaa, nit ñi di ko mën a def agriculture.
Du ko waaw.
Loolu tam xëy na doon na baax.
Wala ñu recycler ko, defaraat ko beneen.
Waaw, loolu tam doon na baax. Ak tamit nit ñi tamit zone yi ñuy dëkk yoo xam ne leer na leen fii moom ndox bi kenn mënu koo tuxal, xëy na yaay tuxu mais ndox mi moom du tux.
Mais xam nga Pape, Pape, il faut qu'on dise la vérité.
Voilà, yooyu tamit doon na baax.
Ku inondation dalul nag doo ko xam. Li may wax nii, ku inondation dalul doo ko xam. Gis nga, nañu kilifa yi baal rek ci kàddu yi ñuy wax. Waxuñu leen ko pour xas leen de. Waxuñu ko tamit pour kilifa yi fi nekk. Mais ñun dañoo dund ci inondation. Ñun caaro yi fi ñu dëkkoon, suñu kër. Mu kër papa fi mu nekkoon. Inondation moo ñu fa jëlee. Ñu dem tuxu Malika. Léegi dama lay bëgg wax benn exemple. Autorité yu bëri, 90 % koo ci wax mu ne nit ñi ñoo dem fekk fa ndox ma daan dëkk. Ñu dëkk fa. Demeewul noonu. Il faut qu'on dise la vérité parce que dañuy wax ñun dañ ko dund. Ñun fi ñu dëkkoon caaro tuyau ba ku fa nekkoon, ñun bi ñu nekkee xale. Ci suufu tuyau bi lañ daan jaar di fo.
Waaw.
Oto bu Thierno Ndiaye.
Tuyau mooy tuyau bi Thierno Ndiaye. Waaw.
Foofu ndox nekk du woon yoonu ndox. Xam nga li ma la
Waaw, foofu moom du yoon ndox. Mais am na tam ay ñoo xam ne ay yoon ndox lañ dem dëkk.
Waaw, maa ngi ñëw. Léegi xam nga Pape, dafa neexul. Ki jënd xaar, ki jënd terrain. Inondé, am na nooy mën a waxee ak moom. Loolu yéen a dem dëkk ci yoonu ndox, loolu du waxu autorité.
Non, gouvernement moo war ko wax nit ñi parce que moo bàyyi ñu dëkk.
Waaw kay, foofu laa Waa kay, waa kay.
Ñun ñi mën nañ koy wax.
Mais gouvernement bi parfois ñoo koy wax nag.
Waaw, ñoom nag waruñu ko wax.
Ay temps bi ma lay wax moo tax ma la ñun ci inondation lañ dëkkoon. Foofu laay waxee.
Xam naa fa. Ma xam dëkkoon naa Yëmbal.
Waaw kay.
Xam naa Thierno Ndiaye tuyau ba.
Jëm jumaay Moustapha Gueye.
Waaw, ñun dañ fa doon football, dañ naan dox ci kaw tuyau bi.
Waaw, jëm ñetti dañ naan dox ci kaw tuyau bi noonu.
Temps boo jëmee Darkase ci kaw tuyau bi ngay jaar.
Kaw tuyau bi ngay jaar.
Di dox.
Nga xam ne waaw. Léegi ñun la ñooñu dañoo dëgg ci suuf ndox. Est-ce que c'est raisonnable?
Foofu moom doon zone ndox.
Oto ndox, oto bu fu mu saana paan donc oto bu fa jaar ngay paan ndax suuf su bari.
Da ngay kii.
Soo daan ndox aussi sa tànk yëpp lay dugg. Comme naan c'est-à-dire que loolu du communication bu baax.
Foofu moom doon zone ndox.
Waaw, léegi nag mais problème bi mooy l'histoire se répète. Et que l'histoire nan lay répété? Exemple tey boo jëlee Kër Massar. Nga jëm Ñàkkurab, jëm tali boobu ma bëgg a wax noonu. Tali bi jëm Ñàkkurab jëm Ñaxirat. Foofu boo xoolee tali boobu dafa yaatu, espace bi dafa yaatu. Mais état da ko waroon a canaliser bala faa nit ñee dëkk.
Waaw, Kër Massar moom dañoo bàyyi, dañoo lotissé nañ ko mais canalisé wu.
Waaw kay, mais léegi nag boo jëlee yoon bi nga xamante ni dafa jógee dafa jaar Njaxiraat dem Njaxiraat. Tali boobu boo xoolee, boo ñëwee ba fu ñuy wax Safco, da ngay gis ni tali bi diggante kër yi kër dafa yaatu, mën na nekk deux voies.
Waaw, bayal la quoi.
Bayal la. Kooku état mënoon na ko dès maintenant ba avant nit ñi di fa gën a di gën a sori. Ñu def ko canal, def ko deux voies.
Teg tali bi ci kaw.
Teg tali bi ci kaw. Léegi bu nit ñi ñëwee dëkk rek day yomb. Mais duñ def noonu de, dañuy bàyyi ba 10 ans ci kanam, 20 ans, ba foofu fees ñu bëgg assainiraat, mu nekkaat beneen problème pour déloger leen.
dell, dëkk ñu bëgg
C'est-à-dire que gis nga actuellement suñ demoon ci àll bi defar canal ak yëpp, nit ñi ñooy dem sax foofu. Canaliser, assainir, defar canal, nit ñi ñooy dem dëkki. Fii ba Thiès jëm Kayaar ak yu demee noonu. Àll boobu yëpp romb Bambilor, bu ñu ko canaliser woon, nit ñi ñooy dem dëkk fa. Fu nit ñi dëkkul du am problème, mais bu nit ñi dëkk see, ku nekk tabax sa kër ndox, waaw, ku nekk tabax sa kër, ndox mi, ndox moom suuf si daan naan sa kër bëgg a génn ci mbedd mi, bu yàggee mbedd mi du mën a naan ndox yëpp. Donc yooyu mooy indi problème rek.
Suuf si naanatul.
Naanatul, waaw.
Kenn ku ne sa kër tabax nga ko, ñu si bëri kër yi biir kër yi.
Karole nañ ko, waaw. Léegi ndox mi day génn ci mbedd mi. Léegi ndox mi suuf surface sama kër.
150 mètres carrés.
150 mètres carrés, waaw, Te boo demee Touba sax ay 300 mètres carrés ak 600 mètres carrés la.
absorbé du ko. Mbedd mi la koy Waaw.
Dèjà li mu doon absorbé, absorbé du ko, kee tamit absorbé tu ko, kee absorbé ko, lépp mu bëgg ko génnee ci mbedd mi, mais mbedd mi day naan ba doyal.
Canalisation bu baax bu amul rek day am problème. Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Dañoo yenn mbedd mi loo xam ni ñëpp ko doon séddoo.
Waaw kay, waaw, mu ngi noonu.
C'est la vérité.
Jeex na.
Loolu Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Comme professeur, ñu ngi lay remercier bu baax.
Merci, jërëjëf.
Recommandation yaakaar naa am na solo. Nit ñi bàyyi xel ndox yu taay yi. Ñu ci bañ a, surtout xale yi ñuy bàyyi ñu ci cëppi cëppi.
Surtout.
Ci kii yooyu ñu koy bàyyi.
Ñu koy éviter.
Loolu danger la comme ni nga waxee. Loolu yaakaar naa am na solo bu baax parce que wér tamit bala nga naan naam ne fa quoi. Voilà, bala ngay mën a wax damay tabax, damay def lii, damay def lii, da ngaa wér.
Da ngaa wér.
Boo wérul, wér rek mooy nekk sa priorité. Kon wér dañ ko war a jox gëdd quoi.
Gëdd.
Bañ ko ku wér tamit sa wér gu yaram nga bañ koo sacrifier ci lu ñàkk fayda. Fexe ba feebar ci loo xam ne jaru ko. Vraiment loolu tamit.
Amul njëriñ.
Waaw, amul njëriñ, voilà.
Kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Merci, jërëjëf.
Di jox rendez-vous ñuy suivre vidéo bi ñëw, comme dinañ wax ci plante de la semaine. Ñu bëgg a ñëw ci euphorbe antivénérienne. Waaw, si lañ bëgg a ñëw, muy benn xeetu salaan la yaakaar naa. Incha Allah nga wax ñu ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram ak ni ñu koy utiliser.
D'accord, incha Allah.
Jërëjëf.